Birame Souleye wala boog sax Abdoulaye Guissé la tudd, ab politicien la boo xam ni dafa geddoon ginnaaw bi mu àndeek waa Yewwi Askan Wi demoon ci législative yi, tànnuñu ko, bokkuñ ci ñu dugal ci liste yi, mu gedd dem. Gannaaw ba sax jiiñ na fi Khalifa Sall ak waa Yewwi Askan Wi ab xaalis boo xam ne daal ay labaj tudde woon na ko labaj. Ginnaaw bet lu nekk wax na ko fi opposition bi. Démb dañ ko invité ci Walf TV daal ba mujjee buude ca plateau boobu le ñu xool ci as lëf te dellusiwaat.
Dafa jeex, toog muy dox.
Donc toog muy dox.
Problème bi loolu la.
Waaw, toog muy dox de ñi koy def mooy ku toog ci plateau télé di wax suba bu ngoon, mais kuy liggéey, ku am société, ku yore société di liggéey, nekk conseil spécial Marché, waaw.
ci société bi.
Mais Salma,
dinaa la jël, dinaa la kii prestation de service.
Faut arrêter quand même.
J'en ai pas besoin.
Waaw madame, yow il faut nga defaat école.
Waaw, yow it nga jàngiwaat.
Nga jàng formation journaliste. Parce que Un journaliste.
Politique nga jàngiwaat. Dama ne un
Waaw, mais kii Pierre, Pierre, Pierre.
Est-ce que mën nañu fayal
Nga jàkkaarloog Pierre, nga wax ak jàkkaarloo ak Pierre, nga wax ak
Salma.
Kii sa patron
Ne m'adresse pas la parole.
Salma, Salma, je te le dis, il faut arrêter.
Ok, Jàkkaarloo
Oui, il faut arrêter quand même.
Yow lañu mën a waxale.
Waaw, mais kon.
Parce que Non, mais il faut arrêter.
Waaw.
Nga jàkkaarloo.
Yow Yow dinaa la wax leen.
Waaw, c'est bon.
Salma.
Non.
Waaw, non, monsieur Guissé, s'il vous plaît, Guissé, s'il vous plaît.
Waxal ak Pierre.
Aïcha.
Mais un peu de respect quand même pour les gens qui nous suivent.
Guissé, s'il vous plaît.
Waaw, d'accord, na wax ak yow.
Oui, mais tu te calmes, mais tu te calmes quand même.
C'est bon.
Waaw, d'accord, mais na wax ak yow.
Salma, Regarde-moi, c'est bon.
Ma bàyyi.
Pierre, Je peux pas continuer.
Jeex na, bul waxaat, c'est bon. Déedéet, monsieur Guissé, faut pas, monsieur Guissé. Alors ñuy jégalu bu baax, ah, il est 8 heures 32 minutes.
Mooy am ay leçons yu may jox. Il est trop petit pour ça.
Voilà, mi ngi noonu Assane, kooku mooy Mamadou Guissé. Def naa la benn rappel tuuti ci ab jaar-jaaram moom ak digganteem ak Yewwi Askan Wi. Am na lu fi soppeeku léegi daal ba mu nekk ay kurpeñ léegi entre ñoom ak moom. Démb dafa buude plateau bi ginnaaw ay wax yu sew yu mu fa dégg.
Waaw, encouragé ko rek si taxawaayam, si bañ gi nga xamante ni mi ngi koy bañ, loolu ak njàmbaar la. Beneen bi nag, journaliste moom yaakaar naa ni est-ce que jarati na nit di ko jàng quoi.
Lu tax?
Njàngum journaliste, est-ce que amati na njariñ? Ndax man damaa xam ne daal plateau yi dama fa gis léegi loolu lu bëri lool. Plateau yi da ngay dalal nit ki pare di xeex ak moom, maam da ngay dalal nit ki ba pare doon opposant. Dama ko gis ci plateau yu baree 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 bari. Loolu nag jot na daal, wax dëgg Yàlla, ñu waxtaanaat ak ñi nga xam ne ñooy présenté émission yi wala ñuy toog ak nit ñi.
Loo bëgg a wax?
Maam comme ça tey ji nit ki nekk këram, nga woo ko téléphone ni ko dama laa bëgg a éviter, mu ñëw nga teg ko ba pare jàkkaarloog moom, maanaam doon opposant quoi. Lu mu wax la nga xëpp ci suuf te xëppoo ko ci pour leneen génnaat. Xam nga am na ñoo xamante ni buñ la laajee laaj, dañu lay laaj loolu pour nga bëgg nga génnewaat leneen, mais am na ñoo xam ne dañuy taxaw opposé wu la quoi, xamal ne maag yow bokkuñu camp. Journaliste yi nag.
Loolu da nga koo gis ci plateau bi?
Non, plateau yi ma koy gis bari na. Plateau yi bari maa ngi ko fay gis léegi, mooy ñoo xam ne dañ lay dalal ba pare ñëw doon sa opposant, te wërta demee noonu. Nit ki boo ko dalalee, yow waroo xool yow fi nga far, da ngaa war a teg Sénégal, wala nga teg ni moom bëgg nañoo xam ci moom lu ñu xamutoon, wala nga teg ni moom bëgg na maa amee si moom xam-xam, wala nga teg ni moom bëgg naa mu wax ak Sénégalais yi. Su boobaa bul lijjanti APR la bokk, bul lijjanti Benno Bokk Yaakaar la bokk, bul lijjanti loolu. Lijjantil ni kii kat ab Sénégalais loo xam ne li tax ma woo ko mooy xam-xam la amee ba tax ma teg ko ci plateau. Mais journaliste yi daal foofu dañ see lajj lu baree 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 bari. Waaye moom it warutoon a buudee, waroon naa xool ci kii journaliste bi Pape Père, waaw, Père Edouard.
Pierre.
Ndax Père Edouard it wax dëgg Yàlla moom ak lu mën a xew seere na boppam ba kenn mënul ni fii la far. Sénégal gépp ba si déem groupe WhatsApp yi maa ngi leen di diglu ñoom ñëpp, mais ñëpp rek da ngay def naan Père seere na boppam ba kenn mënul ni fii la far. Damaa xamul nag fii Père génne fi la journaliste yi yëpp génne, xawma daal, ndax man daal jaaxal na ma trop. Journaliste yi nekk si télé bi, bu fekkee ñii wax nañ nga ni opposant lañ far, bu ñuy waxee nga ni pouvoir lañ far, maam ku wax rek nga xam fi mu far. Mais Père moom wax dëgg Yàlla man day maa ngi koy topp di ko siifur, mais xam ma fan la far. Gis naa ne daal fa mu génne moom ñi ko tàggat ay jàmbaar lañ. Bu fekkee nag far na moom, seere na ko ba kenn xamulu ko lenn, du liggéeyam rek lay def, yem fi mu war a yem, noppi dem yoonam.
Père kon bi muy buude kon Pierre taxul mu buude.
Non, Père ñaan na ba sonn.
Kon lu tax mu buude kon?
Non, ñaari xale yi, sa yaay ji ak Salma. Sa yaay ji fi indi toog muy dox de, yaayam moo fi indi toog muy dox.
Damay indiwaat sa papa de.
De man dama lay wax léegi, xam nga mooma laaj.
Sa papa mi wër jumaa yi jàkka yi def tànku neen.
Waaw.
Ah, wër jàkka yi jumaa yi def tànku neen, yaakaar duñu yokk ko, gaa yi gisuñu ko. Dama koy indiwaat de.
Kan la? Kan la?
Sa papa.
Na ñëw dugal ko, teg ko, tegal.
Waaye léegi Aïssa lu mu wax?
Aysa moo ne ko xuma lan toog muy dox.
Ndax moom da doon teg si laas.
Waaw, mais loolu ab question la.
Non, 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 laasi gu am solo la teg.
Mais nit mën naa laaj ni ko toog muy dox jeex na fi.
Non, non, xam nga moom dafa tege laasi gu am solo, dani gouvernement bi de daanu na, ñi ngi dem, ñi ngi dikk. Kii ne ko, ndaw si ne ko toog muy dox, mu ne ko toog muy dox de xanaa journaliste yi ñu koy def, xanaa journaliste yi koy def, mais ñun de nekkuñu si loolu, suñuy société lañu.
Yow léegi yow déglu nga émission bi carrément?
Man jeex. Man son bi léegi damaa bàyyi, su ma gisee dara loo xamante ni lii mi ngi windeelu si internet bi, damay dem xooli ndey ja ma
Non, non, kon Assane kon bii raw na la, bii déglu woo ko de.
Waaw. Lu ma si raw?
Waaw, déglu woo ko de.
Waaw, leeral yow mi ko diglu.
Li mu wax Walfadjri dégg nga ko?
Waaw, leeralal ma ko lu mu doon.
Non, dama ne nee nga déglu nga mu jeex.
Dama ko seetaan ba mu jeex tàkk.
Déglu nga li mu wax Walfadjri?
Waaw.
Lu mu wax Walfadjri?
Kan?
Gise mi.
Damaa mën a wax lépp.
Ah.
Mais li nga teg rek laa la commentaire, li nga teg.
Non, ab da nga ne seetaan nga lépp.
Waaw, damaa seetaan lépp, mais yow li nga teg nii laan la.
Waaw, léegi yow dama ne ndax déglu nga li mu wax ci Walfadjri moom?
Déglu naa lépp laa la wax.
Lu mu ci wax?
Lii nga teg nii laa la commentaire.
Non, non, li mu wax ci Walfadjri laa wax.
Mais li mu wax laan la bari na.
Ci Walfadjri laa waxuma la mu wax ci émission bi, dama ne li mu wax ci groupe Walfadjri.
Li mu wax groupe Walfadjri.
Ci jëmmi groupe Walfadjri.
Non, loolu andi wuñ fi. Liñ fi indi mooy élément bi.
Léegi lam ca wax laa noo gisee lam ca wax?
Mais élément bi.
Léegi lam ca wax.
Lam ci wax ci lan?
Waaw, xam nga yow des fois dara day ñëw nga génn coof fee ñëwaat léegi. Exemple noonu laa njoofee.
Non, man si élément bi, man si li nga teg si kii, si li nga teg laa yam.
Waaw, léegi dama ni yow da ndax déglu nga li mu wax?
Non, da nga naan ma wax na lii, wax na point bii nii, loo gisee loola?
Léegi li mu wax ci Walfadjri laa noo gisee?
Lu mu doon? Lu mu doon?
Kon déglu ko.
Diglu naa ko, wax ma ko. Li ma diglu dafa bari. Diglu naa émission bi ba mu jeex kay.
Wóor Yàlla diglu ko, wóor Yàlla diglu.
Non, non, Yàlla xam ne diglu naa ko ba mu jeex.
Yow kii ñëw toog daanaka xas leen ñoom ñëpp ba ñu ràpp ak groupe bi ñu toog.
Waaw, lu mu leen wax?
Mais kon kii déglu woo ko.
Mais li mu leen wax, xam nga am na loo xam ne mën nga koo dégg jàpp ne xas la, te man ma jàpp ne du xas.
Non, xas Man xamee naa xas.
Mais da nga ma koy leeralal. Waaw, wax ma.
Xamee naa xas.
Xam nga yow xàmme nga xas.
Waaw.
Man mën naa bañ a
Non, mais il faut nga assumer ni déglu woo émission bi.
Wallaahi déglu naa ko.
Lu mu wax Walfadjri?
Non, li mu wax bari na, émission la ba mu jeex. Mais da nga may wax ni ma point bii la wax, te lii mu wax ni ndax war na ko wax, man la war na ko wax wala man la waru ko wax.
Ay ca daaneelal.
Lu mu doon? Lu mu fa wax?
Déet, yow man kay damay laaj rek, comme dëgg déglu nga ko yow da ngay Yow muy wax ba wax luñ la laajut.
Déglu naa kay. Diglu naa ko, mais moom dañ koo éviter. Ki ñu éviter nag, boo ñëwee da ngay waxtaan ak yow. Ki lay laaj moom ni mu doxee noonu la émission bi war a doxee. Moom wax dëgg Yàlla teguma ko toor.
Waaw.
Na continuer dem si plateau yi, jël ay responsabilités, wax li mu gëm ak ni mu yaakaar ni noonu la réew mi demee. Maa ngi koy encouragé bu baax, joxe hélas.
Alaaji, gise mi ngi noonu, wax na yu baree bari nag. Xam nga Assane déglu émission, man xam naa déglu ko day yëlëb rek sànni. Waaye gisee dem na ba dugg ci Walfadjri ba tuddee leen ni Walfadjri moom du ma bett, maanaam bett na ko daal ci ànd gi mu ànd ak état, ndax wal la voix des sans voix, comme ni ñu koy faral di waxee rek, ni ko opposition bi yu bari di waxee naan Walfadjri bett nañu ndax da daan ànd ak askan wi, te fi mu toll nii askan àndut ak askan wi, mi ngi dem ànd ak état bi di ko xalamal. Genre wax yooyu ak yu baree bari wax na ko fa démb. Ndax la mu dégg ca plateau ba toog muy dox jar na buude plateau.
Waaw, xam nga Walfadjri moom nekkul ni daf fee nekk rek ngir di ànd ak tooñkat yi. Maanaam bu fekkente ni ña nekkoon ci nguur ga dañoo génn ci nguur gi tamit doon tooñkat, du amunta ànd ak ñoom ci tooñkat googu ñu doon.
Déedéet.
Waaw, day continuer di sàmm li nga xam ne bii moom la El Hadj Sidy Lamine Niass wax, dëgg rek, ndaxte bés bu leen askan wi gisee ngeen jóge ci li nga xam ne mooy dëgg googu, askan wi dinañ leen ba. Parce que pour askan wi kii leen, il faut que ngeen féete dëgg. Bu fekkente ni bii tey président Macky Sall dafa falu. Bi mu faloo, premier jour la ko Sidi wax ne ko li ñuy ruumandaat ci yow yépp lii la. Bu ñu jébbal France, nee nañ sax njaboot mën nañoo xejj lool ci yëf yi. Li mu waxoon yëpp mu ne ca. Kon Walfadjri mënta ànd ak moom parce que ba muy jot nguur gi yeboon na ko. Du dëgg. Tey nag El Hadj Sidy Lamine Niass nekku fi, mais ñi falu ay nit lañ yoo xamante ne bii tey sénégalais yi am nañ ci ñoom yaakaar. Walfadjri nag joué na ci rôle bu rëy pour fexe wàcce tappalekat yi, yéegal ñi nga xamante ne bi jàpp nañu réew mi ñii lañ gëm.
Ak côté du peuple sax mooy ñan ñooy côté du peuple?
Waaw, côté du peuple mooy ñi ànd ak nguur gi.
Majorité.
Ñooy peuple, ñeneen ñi ñooy majorité, minorité ngeen, Assane.
Loolu kañ la fi?
Yéen ñi minorité.
Ko doog a dégg tey.
Élection yi noonu la demee.
Non, non, pas élection yi. Yow ba ma saan toog fii da nga naan maanaam buñ nee ànd ak askan wi, askan wi maanaam mën nañ ni mooy opposition bi, mooy seen baat soriwut.
Déedéet.
Mais gouvernement bi moom duñu askan wi.
Déedéet, waxuñu.
Moom moo daan am fii.
Waxuñu la loolu.
Majorité
Déedéet, loolu du askan.
Non, loolu moo daan doon askan wi. Féetale nag askan wi, askan wi moo daan doon opposition bi, mooy ñi seen baat.
Xam nga tey jii xam nga tey jii Kañ la askan wi di jeene?
jotiwut, ñi néew gi doole yi.
Xam nga tey jii nan la askan wi di kiiyee? Nguur gi nekk fi doxal, ñu ne doxal nañ, fa leen askan wi di xaar yeñ waxoon ba tax askan wi necc newuñu ci. Yaa ngi dégg? Bu boobaa nag laa askan wi baleen. Mais fi mu toll nii, la taxoon askan wi fal leen, fekk ñi ngi leen ciy séen, ñi ngeek askan wi. Loolu rek mooy li am solo, amut leneen. Combat bii nag, lii combat la woon quoi, maanaam. C'est que pour te wax ne la ñoom seen jote bi du plateau bi moo leen boole, maanaam avant plateau bi la.
Avant plateau.
Waaw, parce que boo seetee gisee am na bët bu muy xoolee Salma. Salma am na bët bu muy xoolee gisee. Parce que ku ci nekk yaa ngi seetaan sa moroom ci ay presse yu wuute. Bokku leen gis-gis.
Kii dem na ba ni ko war ngaa jàngiwaat.
Comprendre, waaw. Maanaam kii bi muy ñëw jàkkaarloog Salma dafa préparé pour xuloog moom. Salma it dafa préparé pour contrecarrer ko, xuloog moom. Comprendre nga? Moo tax dañoo ñëwoon rek pour mottali combat bi. Léegi nag moom bi la yoon moom moo sàqi. Waruloon a sàqi tamit aussi. Parce que pareen saa yi sàq bi dañuy defe ne ndab la, mais aussi tamit du kii quoi.
Ndam la benn
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga pareen saa yi sàq yi baaxut. Bañ nga ko ba làmb sax, boo sàqee ñu jox victoire bi keneen ki.
Ah, boobaa contrat la.
Xam nga sàqi non, lii contrat la boo xam ne bii da nga ñëw nangu émission bi. Le fait que nga nangu ko rek, signé nga ak ñi lay seetaan contrat que ni di nga yeggale émission bi temps bi.
Ah, boo nangoo
Assane, parfois nga def émission boo xamante ni bi peut-être mën nga ci bañ am lu la neex, mais doo jóg dem. Parce que da ngay xam ni émission ngeen nekk, mais su ngeen paree, pare ngeen. Comprendre nga? Su ngeen paree, am na loo xamante bi nit ki ñemewu la koo wax. Xalaatoo koo wax.
Si.
Mais ci biir émission bi ngeen nekk. Ci biir émission bi nag, yow kee nee na toog muy dox, nga dóor coup irrégulier, yow yaa dóor coup. Mu ne journaliste yi xanaa bu ñuy wax toog muy dox, yéen ñi nekk ci télé yi, donc boobu ñoom lay waxal. Directement ne leen yéen ñi nekk ci télé yi, yéenay toog muy dox.
Waaw.
Waaw, ki jógee këram ñëw, ñu jël ko léegi, jàppee woo li muy def liggéey. Moom jàppee wut, dafa jàppee wut di yëfi liggéey, moom dafa xasaale sax Pierre.
Waaw.
Mais moom moo ko njëkkee.
Waaw, non, mais xam nga loolu tey pour mu gënoon doon jant mi, xam nga Pierre a ngi noonu, li Pierre a ngi koy delloo li nga xam ni moom la ñuy wax kii. Bëgg na calmer sax élément am. Pour mu daa dee calme pour émission bi mën a continuer. Mais peut-être li Pierre mën a muñ, femme bi mënu ko muñ.
Waaw.
Comprendre nga? Pareen saay foofu la nit ñi di looloo quoi.
D'accord.
Waaw, donc pareen saay Pierre bon am na expérience et puis mën na muñ yenn yi, mën nga wax loo xamante ni bi mën na ko déranger wax jooju, mais mën na ko bàyyi ci biir. Comprendre nga? Saa waay laay gisee nag moom ku ne xam na ni façon coup yooyu lay dóor, parce que lii nga xamante ni bi moom la wax, sabotage bi nga xamante ni moom la ñëw pour saboter ko Walfadjri, te du foofu dong la ko mës a def, toog na ci yeneen plateau di ko def.
Xas Walfadjri, waaw.
Comprendre nga? Plateau yi mu daan toog di ko kii yooyu yëpp tamit booy bi da koy toogaale.
Am na ku ma gis sax mu ne Walf ak kii lim leen di yàq.
Voilà, waaw, non, kooku c'est que kooku non, xam nga bon kii nu ngeen ko mën a invité moom loolu duy wax quoi. Maanaam pour man mën nañu invité ku ne. Di moment que bon nit ki, parce que boo ko invité wut fii it mën na toog fële di la wax, moom day toog lu fu ko neex di wax lu ne ci Walfadjri. Moom tey bu ko Walf toppoon, bu fekk moom xam nga moom dañ ko woo pour mu ñëw, te li muy wax noonu, le fait que moom mu nekk ci plateau bi rek, moom weddi na boppam.
Si.
Parce que bu dee Walf da ngeen a war a ànd ak askan wi, moom fan la ne?
Daa dëgg dëgg ku mu àndal.
Te moom lañ teg ci plateau bi, mu mën a wax loolu ci plateau Walfadjri. Kon moom dafa waroon a xam ni Walf ay démocrate lañ.
Vraiment.
Parce que mënoon nañ ko bañ a choisir invité ko. Du dëgg?
Waaw.
Xam nga ñoom pareen saay dañoo nekkoon ci nguur gële ba gëmba gumba tax lu comprendre nga? Maanaam xamatuñu luy yenu maanaa ak lu yenuwut maanaa. Comprendre nga?
Si.
Loolu rek mooy li nga xamante ni mooy man bu ma amoon benn conseil bu may jox Salma, dama koy wax ne ko moom boo liggéey bu sa quintaine bi sa responsable joxe na, wax na la ne la Bàyyi ko, bàyyi, bul continuer quoi, ak loo mer mer, gardel sa calme quoi, comprendre nga?
Bàyyi.
Parce que li nga wax noonu ci Pierre, loolu nit ñi gis nañ ko, gis nañ ni nit la koo xamante ni que ni mu invité opposition, que ni mu invité pouvoir, gis nañ ni day rester lui-même. Waaw, doo yëg ci moom ne kii, parce que man loolu gis naa ko ci moom, gis naa ko ci Ousmane Sène.
Ousmane Sène.
Ousmane Sène aussi mënoo wax ni kii la àndal.
Comprendre te yàgg na def ay plateau, yàgg na kii, munoo wax ni kii la àndal. Comprendre nga?
Aywa.
Gis nañ ko El Hadj Assane Gueye it.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesere.